Seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin seydina Muhammadin ibn Abdullahi wa ala alihi wa sahbihi wa xeyrul xadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman. Wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu mbokki Mbuur yépp ak li ko wër, di nuyu mbokki àddina, di ñaan jàmm ci réew mi, di ko ñaanal sunu bopp, di yaakaar ni li nga xam ne moo nu fi indi muy waxtaan ci xam-xam dana jariñ ñépp. Yàlla nañu Yàlla defal niñ ko bëgg ñu amee ko ni ci barke Alquran. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Badaxtu bi bismillahi ruuxi bi ixtadat bila kasfil asraari bi baatini xin tawat. Wa innahu min Suleymaan wa innahu bismillahi rahmaani rahim. Basmala mooy bismillahi rahmaani rahim. Wax naa ko ci émission yu jàll 1026. Bari na nag ay xadad yoo xam ne ci lañ koy liggéey yu baree bare, kenn ku ne ak yoon wa nga ci am ndigal wala wa nga ca taamu. Mais bismillahi rahmaani rahim mooy lépp, ndax daanaa leeral ne moo fi jiitu alquranul karim. Yonent yi yépp daanañ ko utiliser di ko jariñoo, te boobu alquran wàcce ko ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye tamit bi Yàlla ñëwee, bi sunu borom ñëwee ci biir alxuraan, da ko indiwaat, mooy aay bi ma njëkk a wax, wa innahu min Suleymaan wa innahu bismillahi rahmaani rahim. Loolu nag danaa ci indi tuuti ay leeral. Muy tur Yàlla wu doy waar. Sëriñ si nag bari nañ léegi, xam naa ne bi ñuy wax Xaadim Njaay basmala ak léegi bari waa nañu génn nag di wax basmala basmala, xam naa ne daal am na bayre, waaye noonu la mën a mel. Ndax ni ko doomu aadama yi fonke, xam nga ne noonu la ko jinne yi fonke. Boo demee ci baraxut dafa wax ne badaxtu bi bismillahi ruuxi bi ixtadat bila kasfil asraari bi baatini xintawat. Loolu baraxut moo ko wax, mooy junne ja doon ja way téere bi. Baraxut moo way téere bi, mu tudde ko téere bi moom junne jooju. Nga xam ne li ci nekk ci ngëneeli basmala dafa bari, mooy am na dafxu, am na jalbu ci fànn yépp. Muy tur woo xam ne ni mu manee ñoo jañ ak ñoddi, noonu la manee ci fànn bu nekk. Moom polyvalent, dafa man côté bu nekk. Damay faral di wax ne ñi nga xam ne Yàlla suñu borom da leen nattu ñu nekk ci biir kaso yi, mooy prison yi, buñ ko xamoon duñ fa yàgg. Waaye dafay am yenn secret yoo xam ne du dul jar di wax, ndax dañ koy def arme di def caay-caay ba noppi di ko utiliser. Waaye kenn du ko xam yor ko 41 jours ci biir kaso te génnoo kate biir laa wax de amul. Yàlla suñu borom mooy tàggat ruuxu ña la fa téye, def ci seen xol yi sa jëmm ji ba bañ lay génne duñ ci man dara. Xam nga indi naa benn aaya, wa innahu mina Suleymaan wa innahu bismillahi rahmaani rahim. Lu doy waar. Yonent Yàlla Suleymaan ci waxi xale yi, mën naa ko waxee ñeneen sax, leetar ba mu bindoon Balxiis daf ci def wa innahu mina Suleymaan wa innahu bismillahi rahmaani rahim. Bi ko Balxiis xoolee jànge leetar dafa tipse, di xale yi wax tipse, dagg ci yonent bi ci saasa. Bismillahi rahmaani rahim jooju ci nekk moo tàggat xol ba Balxiis bëgg bëgg ko ba Suleymaan bu mujj mu nekk soxnaam. Kon loolu mooy signifié ne aay bi lu mën a noot la. Waaw, ca leetar ba da caa affiché wa innahu min Suleymaan wa innahu bismillahi rahmaani rahim. Bi ko Balxiis xoolee rek dafa daal dagg ci saase. Loolu def ci xol bi ak cofeelam ba mujj mu sëy ak yonent bi. Kon lu day waar la. Noonu la ma ne noot.
Ak ñiwut mbooloo te soxla ko, parce que du ñëpp a soxla mbooloo, noonu la ci garaawe. Waaye day faj. Gis nga lii ñuy wax kaaraange, basmala ci man lu ne. Du samay wax nag, waxi wàllu yu baree bari la, cité ci kenn ci Cheikh Ahmadou Bamba. Du benn téere sax. Boo demee ci xidma sëñ Tubaa ma ngay wax naan 50 bismillahi rahmaani rahim. Sëñ Tubaa ne noon boo jàkkaarloo jàng ko mu rët. Xam nga luy rët? Day tiit, génne ci xol bi mbooleem ak ci xel mi jëf ji bon jum la doon def. Te tey bismillahi rahmaani rahim, baddaxtu bi bismillahi ruuxi bi i'tadat bila kasfil asraari bi baatini xintawat. Boo jàkkaarloog ab yéefar wala am noon boo xam ne lor la moo ko tax a jóg, wallaahi day tiit ba bàyyi ngaanaay li mu yoroon pour lor la, parce que du ko man. Kon mooy wane ne noot la quoi, dafay xos xol bi, dafay mujj dafa la yéene yow yiw, mais dootu la yéene moom pour lor la. Kooku mooy ñi nga xam ne dañ cee bëgg kaaraange. Basmala mën naa ko tëgg ba muy dox ci Faatiha, ba muy dox ci Faatiha moom man mën naa ko génne ba muy dox ci Faatiha. 787 nag bari nañu koy wérd, waaye du yoonu koom-koom bi, yoon woowu yoonu martaba la. Waaye bu fekkee yoon woo xam ne pour wut ci koom moo la tax a jóg, du yoon woowu. Noonu la mënee tàggat, noonu la mënee tàggat. Kaaraange moo ci man lu ne. Soo ko bindee 313, wut 313 xeer yi xonq yi nga xam ne moo ne ci peggu tali bi, baxal xeer yi ba mu ñor, ba xeer yi ba mu bax, nga jàmb saafara def ko ci moom, def ko ci biir. Soo ko sangoo ci kàttanu Yàlla, amul benn njabar gu muy fekk ci doomu aadama ci dindiw ko. Te it ku la liggéey ci kawam la jëm. Maanaam liñ ci mën a wax dafa bari, waaye dama ci yam foofu leeral ne day tur woo xam ne soo gisee nit ñëpp jël ko, koo wax ba duggee ci internet bi, koo gis mu ne sëñ diw basmala, waaye moom moo toll noonu. Waaw, nga xam ne Sëriñ Tuubaa wax na ne 21 20 yoon yi ak benn, mu ne bopp bi metti boo ko téyee boo ko ëffee mu sedd. Xam nga lu doy waar a ngi noonu, te mën a jege lool, te ñu baree bari mënuñu ko xam. Waaye dadi nit ki boo làmb bu la Yàlla dogalee nga làmbook ay njariñ, doo nekk koo xam ne da ngay toog rek di jariñ sa bopp, faaw ngay jariñ doomu aadama yi. Moo waral ñu bëgg émission bi ñu fexe ba mën a jariñ nit ñi, ndax wax dëgg Yàlla nit ñi ku leen di jariñoo da ngeen war di jariñ. Te damay wax ci émission yi bari naan leen xam-xam bi ma sunu borom jox mu néew mi bari, su may faatu dama koy deyaale. Kon lu ma ko deful ngir Yàlla perte naa ko. Kon nag basmala moom ci gàttal tur woowu noonu la mel, lépp la man bi ñu ne def xaj jal bu rek mooy dàq ak ñoddi rek, moom mën na ne jeexal nañu wax ji. Suuratu Yaasin suuraat la bu doy waar. Damay wax ne ay mbóota nga ci yoo xam ne bépp doomu aadama boo xam ne xam nga ko, xam nga Yaasin, téye ko, tedd ngay àddina ak àllaaxira mi ngi ci biir. Doo sonn, doo ñàkk, doo torox, doo banque, doo wopp. Moom Yaasin mooy saar bu doy waar. Alxuraan bu fekkoon jëmmi doomu aadama la ami cër, Yaasin moo dàkk xol ba nekk ko, mooy xol Alxuraan. Xol nag fi la lépp dajee. Est-ce que xam nga ne Yaasin 40 Yaasin yi ak benn amul lu mënul ci àddina? 41 yi sunu mag ñi bu njëkk dañ ko daan jàng 1000 Yaasin, dañ daan woote dong yi dajoo ñu jàng 1000 Yaasin, amul benn aajo ci àddina 1000 Yaasin mënta sottal.
Amul benn aajo joo xam ne 1000 Yaasin mënu ko sottal, amul. Amul. Waaye bu fekkente ne 41 Yaasin nga soxla di ko jàng, dafa am aw yoon. Ngi wut 41 doomi guro, 40 doomi guro ak benn, nga jàng ko ci. Soo noppee ëf ko ci ndox mi, jox ko ndox mu sangoo. Amul tawat laa la wax. Tawat moom bi ñu ne tawat lépp la lépp jeex. Cat tawat la, mooy làmmiñ, bët tawat la, bët bu bon, njabar tawat la, lépp tawat la, jafe-jafe àdduna tawat la. Amul lu mënta dina ci doomu aadama. Noonu la mel ci wàllu wërsëg, mooy recherche. Yaasin bu fekkee ne ki nga xam ne dafa bëgg wërsëg, li may wax nii dama bëgg ñi nga xam ne ñoo may déglu ñu jël seen bic ak seen xalima, man ko defal seen bopp, ndax yomb na. Ndax man su ma leen ko waxul du ma wàññi dara, waaye du ma jariñ dara. Te mën naa leen ko wax ñu dégg ko def ko, am ca njariñ, ma am ca yool ba. Ki nga xam ne dafa bëgg wërsëg, wërsëg rek la bëgg, dinaa ko ci jox ñaari yoon. Bay bind Yaasin, aay bu mu bind day bind inna haasa la risquna maa lahu min nifaadin. Ba Yaasin jeex, mu jël saafara bi, wut ndoxu zam-zam ak parfum bu amul alcool, di ko sangoo juróom-ñaari fan yu tegaloo. Su noppee génne sarax yi ci kàttanu Yàlla. Bu fekkee ne koo xam ne dafa tëju woon, amul wërsëg, kenn mënul tee moom wërsëg ci àddina ci barke Yaasin. Loolu pour wërsëg la, te dara mënu ko ci nag. Ba léegi Yaasin, soo bindee Yaasin, aaye boo def def waradallahu lasina kafaroo bi xaysihim lam yanalu xayran wa kafa al mu'minina qitaalan wa kaana lahu xawiyan xasis. Aaye boo def def waradallahu ba Yaasin jeex, muy 83 aaya di 83 waradallahu, nga boole ko 83 xeer, xeeri xonq yi, def ko ci biir saafara bi, sangoo ko juróom-ñaari fan, ku la liggéey faatu, barke Alxuraan. Te liggéey ba mu fekk ci yow mu deñ, te ku la ko defati wuy ji Yàlla. Xanaa loolu kay wax dëgg yomb na. Kenn ku ne denn nga ak daara joo xam ne boo neexalee dong nga ñu defal la ko. Loolu ci secret Yaasin la bokk. Ba léegi man dama koy jëfandikoo, sama lépp la. Gannaaw basmala moom sama lépp la. Ba léegi boo defee Yaasin, aaya boo def def falaxe ak naasi, 83 falaxe, 83 naasi, 83 ay Yaasin yi nga dugalante ko. Soo paree nga wut 83 puso ak 83 lañset, def ko ci biir saafara bi, sangoo ko juróom-ñaari fan. Soo noppee gas ba mu xóot nga suul lañset ak puso yi. Yàlla xam ne ko ne ku la liggéey te faatu, te lu mu fekkoon ci yow mu deñ. Amul benn kaaraange, su ma neexee ma wax ne amul kaaraange bu gën a garaaw googu, amul. Parce que ku dégg li ma wax sax da ngay xam ne lu raisonnable la. 83 falaxe, 83 naasi, 83 ay Yaasin yi, aaya boo def def falaxe ak naasi ba mu jeex. Lu yéeme noonu kenn mësu ko gis. Noonu la Yaasin yéemee. Muy saar woo xam ne wax dëgg Yàlla ku ci yemoon moom kese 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 doy na lépp. Ndax danaa la jox benn saa beneen kaaraange boo xam ne kaaraange bu doy waar la. Buur yi ñoo ko doon utiliser, waaye ñeneen ñi ñemewuñ ko woon a jëfandikoo. Loolu olof yi da wax naan tell mën a këpp, moom noonu la mel. Xam nga suuratu Tawba 129 aaya la. Baraat min Allahi. Aaya boo def def latif. Lu doy waar laa lay wax. Aaya boo bind bind latif ba Tawba jeex, muy 129 aaya, 129 latif. Nga wut 129 xay, 129 xay, def ko ci saafara, sangoo ko.
Ku la liggéey faatu ci sensé. Loolu maa ngi daan wax ngoon yàgg na, foofu la jóge woon, ngoon yàgg na, ku la liggéey faatu. Loolu buur ñu ko daan jëfandikoo ndax dañoo soxoroon. Xam nga fi jamono toll nañ foo xam ne doomu aadama yi bëgguñu ko jiitu, ku leen romb jàll, déedéet, desal ginnaaw rek. Faaw ñu fakkastal la ci làmmiñ, bu fekkee mënuñu ko ñu fakkastal la ci ay pexe, bu dee mënuñu ko ñu fakkastal la ci njabar. Waaye li ma la wax nii ci kàttanu Yàlla, bu fekkente ne nii noonu la demee, bind taw ba ba mu jeex, aaya boo def def latif, soo noppee, maa ngi fàtte sax moo tax ma ci dellu si, boo noppee wut 129 xay ak 129 reenu kaani. Lu yomb la, boo demee ci ñi parc kaani rek ñaar ñettaat ngay buddi rek mat loolu, nga bal ko saafara sangoo ko ci kàttanu Yàlla. Ku la liggéey ti faatu ci sensé, amul suba amul gannaaw suba. Yooyu ci kaaraange yi la bokk, parce que li tax ma koy joxe mooy jamono yi coxorante gi metti na. Da ngay ànd ak nit nekk ci benn barab di liggéey ba sunu borom dogal, Yàlla sunu borom dogal ñu xëy jël ko yëkkati ko teg ko ci kaw, nga ne la tax ma jiitu ko fi, muy dem ni ma bàyyi. Au lieu que nga góorgóorlu ñaan Yàlla mi ko def mu def la ko, mais déedéet, da ngay dem pour njabar ko ngir gàllankoor ko. Loolu moo tax ma di ko maye ci xol bu sedd guy nag. Képp koo xam ne yittewoo nga ko, loo ki def Yàlla na barkeel, parce que su ma ko dencee dama koy deyaale rek. Te kenn ku nekk li nga am ca ngay baax ca ngay soxor, kenn ku ne la nga am ca ngay baax ca ngay soxor. Est-ce que xam nga ne lépp lu ma wax pour may ko doomu aadama yi pour ñu jariñoo ko, Yàlla dénk na ma loo xam ne du ma ko wax mu ne gàññ. Nga xam ne boo ko soxlaa da ngay ñëw ba ci man ma wax la ko, pas ma wax la ko ci média yi. Waaye nag lii nag lu ma mën a génne la, yéene ko jaami Yàlla yi nga xam ne dañ ko mën a jariñoo, parce que du ma wàññi dara. Damay wax ne comme exemple bi, maanaam géej, soo demee tànq ci benn koog naan mbaa nga tuur, mënoo taxaw ba xam ne ci géej gi fi nga ko tànqee woon. Lii may wax nag noonu rek la mel. Te it nag du benn boroom xam-xam boo xam ne Yàlla may na la toq ci xam-xam dara nga dégg li ma lay wax, li may wax nga xam démb, xam kayfe yi démb, kayfe am sëriñ si xam nañ yu démb, xam ne li may wax amul, kenn du ko def, amul ci àddina. Mboolem bu émission bi jeexee ñi lay woo ay ustaas la ñuy doon wala ay ulama la ñuy doon yoo xam ne ñëppay nangu ne li nga wax lu am la. Kon nag joxe gi moom problème bi mooy xol bu joxe ko mooy nit ñi jariñoo ko, parce que man kese du ma jariñ dara, te am na ñoo xamante ne si ne amuñu accès ci man, mais bu la neexee mën nañ ko utiliser, loolu rek la.